Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir suñu wasila, suñu borom dëpp ko kattan, suñu borom guddalu fanam, suñu borom wéral aw yaramam, suñu borom dëgëral ay cëram ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ba naa leen bëgg a liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa, suñu borom kattanal ko ba mu àggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ba àggale yeneen i naan. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu maase tàbbi ci programme bi. Ñu jox Sëriñ Abdoulaye Ndiaye kaddu gi, mu wax programme bi yëpp nan lay tënkoo. Incha Allah bu neexee Yàlla yëpp Sëriñ Tuubaa ñu wéyal programme bi. Bisimilah, Sëriñ Abdoulaye Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di jokk suñu nuyoo ci nuyoo Serigne Fallou Mbaye, di nuyu suñu kilifa gi nga xam mooy kilifa jotaay bi, di sëñ Maam Thierno Mbacke ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Mountakha gi yëpp. Di nuyu it kilifa yi daayira bi di Serigne Ndiaga Seck ak Serigne Mountakha Sylla Maasa ak suñu magi taalibe bi yëpp. Di nuyu soxna yi, soxna Khady Cissé ak mboolem soxna yi yëpp. Di nuyu it kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, jóge ci ay bànqaas wala ci ay gox yi fasanti ko ñëw teew si jotaay bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di bala ak ñëpp tey bala ak ñëpp, di ñëw ba yéen ci programme bi. Programme bi lii lañ fas yéene tëddee, incha Allah rabbi. Ginnaaw bi nga xam ne suba jamono ji ñu ngi fi ci waxtaan yi, ni ko waxee woon, jiital ci ñaanal way dawlu yépp, di wax ne bi ñu xëyee jàng nañ fi ay kaamil yu toll ci 262 kaamil: Jaalibatul Maraaxib 78, Wa Kaana Haqqan 75, Nafaani 11, Shakuuru Rafiun 387, Matlabu Shifaa yi 7, Xusbi 4, Sindi di 131, ak yeneen ak yeneen diwaan yoo xam ne jàng nañ Nuuru Daari kazalik. Yi nga xam ne fi lañ toll nag, nga xam ne mooy jiit àggale jotaay bi, di waxtaan yi nga xam ne mooy cérémonie bi ko war a tëj, ginnaaw bu jàngee kaamil yooyu yii ak xasiida yooyu, jiital ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi ànd ko wér, ñaanale mboolem njabootu tëj bi yëpp, ñaanal suñu waay dawlu yëpp, ki ci jiitu bi ci ki ci mujjee wàcc ab liggéey, suñu borom jéggal ko te yërëm ko te xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Incha Allah nii la fas yéene dem programme bi. Sëriñ Mountakha Dieng, muallimul Quran, nekk fii ci daara ji di fi jàngale, dana wax ci daara ji ak taarixu daara ji. Noonu it la leen joxee Sëriñ Mountakha Diagne, xam ne dana wax ci turu ahlu tarbiya bi yëpp, waxit ahlu tarbiya fa mu sosoo ba fi ñu toll jamono ji, waxit li nga xam ne mooy yéene yi ci li ci suñu kanam, incha Allah rabbi. Bu ci jógee danañ jox comme suñu magi taalibe bi ni mu ko tuddee woon sànq, Baye Ibrahima Fall, mu jël kàddu ci seen tur ñoom ñëpp, ci ay kàddu yoo xam dana ko jooyal ci mbooloo bi, jooyal ko ci kilifa yi. Bu ñu jógee ci loolu dana jox Sëriñ Abdul Hakim moom Cheikh Mountakha, incha Allah dana fi indi ay waxtaan yu am solo, jox kilifa yi nga xam ne ñoo di jotaay bi ci kilifteefu Sëriñ Mame Thierno Mbacke ak ñu ko àndal ñëpp. Kon ñu wax ne bismillahi rahmaani rahim, fas nañu yéene tàmbali njëkk programme bi, doonte ay kel ay aaya. Incha Allah rabbi dañ tàmbali waxtaan wi. Comme ñu ngi woo ci jotaay bi Sëriñ Mountakha Dieng, comme ñi nga xam ne ñooy woote yi di Sëriñ Fallou Mbaye ñii ak Sëriñ Bassirou Lo, danañ ci agsi kenn ku nekk ci ñoom ci waxtaan bi ak li ci aju lépp. Kon ñu wax bismillah, ginnaaw mu ci amee ndigalul kilifa yi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Jërëjëf ci Cheikh Mamadou Mountakha. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak ci santam, di ko siyaare, di ko baalu àq, te jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi borom daara ji Cheikh Mamadou Mountakha. Teewut waaye teewe na ko, gisuñ jëmmam waaye teewe na ko.
Ñu jiital ko ci nuyoo bi ak siyaar bi, day ñaan suñu borom dolli ko wéral, dollee guddal aw fanam, ba lim sumb tàmbali ko lépp suñu borom dogal mu yeggale ko, bu ubbi ko ci jàmm, ñu ak ànd koog moom. Barakatu Sayxana Ahmadul Xadim. Du nuyu njabootam gu tedd gu màgg gu barkeel gii, di ci jiital sëriñ Maam Thierno Mbacke moom si Amadou Muntaxa ak rakkam yu baax yii ñu mu àndal liggéey bi. Ñu xam ne lépp lenn la, fu mu jógee ñu jóg. Bu kenn teewoon ci ñoom it ci jataay bi mu doy sëkk, bu teewoon moom rek mu doy sëkk, mu yóbbaale njaboot gi ñëpp. Ñu ngi leen di siyaare, di leen baalu àq, di leen wax ngeen dal jàmm. Ñëw ngeen ci seenu barab, ñëw ngeen ci seen daara, ñëw ngeen ci seenu njaboot, ñëw ngeen ci seeni donga yu ngeen fi teg ñuy liggéeyal Serigne Touba, nekk fi nekkal leen fi. Li ko tàmbalee ci jàngalekat yi ñëpp. Di nuyu Cheikh Mamadou Mountakha moom Serigne Mamour, moom mi borom liggéey bi, di njiital liggéey bi, di njiital barab bi, nekkal fi sëriñ bi, nekkal fi njabootuk sëriñ bi. Buñ ko ci tuddee, tuddaale nañ mboolem mboolem ñu ne ci ak ronam, muy sëriñ Dame Mouhamadul Mountakha Seck, sëriñ Mountakha Gueye, ñoom ñëpp, sëriñ Ousmane Sarr ak mboolem jàngalekat yi fi nekk. Ñu xam ne ci seen ndigal lañ fi toogee ak seenub teewaay. Yéen ñi nga xam ne yéenay waa ahlu tarbiya, ñëw ngeen ci seen barab, ñëw ngeen ci seen daara, ñu leen di wax dal leen ak jàmm. Ñu ngi leen di siyaare, di leen baalu àq, tey soññuwaat ci jataay bi, ndax dama ne bu doon da ngeen doon diir day mel ne na jam ngeen, ndax daara joo xam ne 96 la ko sëriñ bi sos, ñu nekk ci 2026, seen jataay bi hasard amu ci, ndax dafa mel ne dafa tombeek fanweeri ati daara ji. Xëy na bàyyiwu leen ci xel, xëy na bàyyiwu leen ci xel, waaye ndaje la moo xamante si ni soññ na ñëpp, soññ na jàngalekat yi fi nekk, soññ na ñu ci yëngutu. Kon liggéey bi alhamdulilahi rabbil alamin. Xëy na mëniwuma yenn kàddu yi, waaye feeñal yéen rek lay doon ak soññ sama bopp, soññ ñi ma seq liggéey bi, soññ it yéen ñi fi teew, ndax Yàlla daa dogal daara ji am nu mu bindoo. Sëriñ bi nekkoon ci lu yàgg sos ko, mu tàmbalee ci lim bu néew, waaye lim boobu ba bisub tey jii mos sa manqué 400 dong yu fi nekk di fi yeewoo. Boobu ba tey loxo mos see jóg, xelam mos see jóg, xalaatam mos see jóg, jëfam mos see jóg. Bu Yàlla dogalee ngeen ñëw ne ko nañ la aw ci liggéey bi, téye la ko, am ngeenu sas, am ngeenu sas wu rëy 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 rëy, ndax bu ngeen téyee loxoom ci daara ji, na ngeen fas yéene ci ñi ma ko sañ a wax, fa ngeen téye loxoom ne ko téyel sa loxo, ñu def seen kéemtalaay kàttan ba bisub tey jii kenn ku ci ne am ci sas wu bees ak tool bu bees bu mu war a bay, boo xam ne ku ci yoroon benn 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 dépasse war ko yóbbu sa kër, nga ne sëñ bi kat téyeloo naa ko loxoom ca daara ji, naa ko yóbbu ca daara ji. Ngeen xam ne bis naka tey nu ci waay doon doxe, bu ko mënee gën a yokk, gën koo rafetal, gën a bàyyi xel barab bi, gën a bàyyi xel daara ji, moo gën. Ñu ngi leen ci siyaare baax, di leen ci baalu àq, di leen nuyu ci turu mboolem mboolem dongo yi, di leen ci siyaare, di leen ci soññ, di soññ suñu bopp ci liggéey bi. Di leen wax ab ngeen jërëjëf. Seen rakk yi fi nekk it, muy daayiratu Iraada wal Himma li xidmati Cheikh Xadim, ñu ànd ngeen liggéey bi, te fu ngeen teggee seen tànk ñu teg fa seen tànk, ak soppee si Amadou Muntaxa yi bàyyi saa surong ne ci seen kanam, ngeen ànd liggéey moom, fu ngeen teggee seen tànk ñu teg fa seen tànk. Mbokk yi, kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ Yàlla ci jataay bi, soññ ngeen ñu, soññaan ngeen ñu. Ñu ngi gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ne daara ji nag fii mu toll ci liggéey, ab sànc ci la daara ji toll, ab sànc ci la daara ji toll, ndax lii ku fi ñëw rek war na laa soññaat, war na laa soññaat ci lépp nag, muy ci set, muy ci ñaq, muy ci ñuqi, ndax daara ji ci sànc la toll, ndax lii am mbaar la te daam la leen lu war a toppaat ci kaw, te loolu lépp da di liggéey boo xam ne lu mënta ñàkk la. Kon li ci des bari na lool, bari na lool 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 lool. Kon mën naa ne buñ tàmbalee dañu doog a tàmbali, waaye li des ci liggéey bi bari na. Kon ni ngeen def ko soññee te gën a góorgóorlu, fas yéene ko ànd ak yéen. Daara ji nag Yàlla barkeel na ko borom, ndax ba mu ko sosee ba tey muy 96 jii ma leen wax, ay daara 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 sosoo na fi. Bu dee daara tiib jee, bu ngeen fa demee ña fa nekk ñëpp mën naa ne fii lañ bàyyi ko, muy daara Xelkom jee.
Muy daaray Tukaar jee, muy daaray Waalo jee, boo ci génne Mouhamadou Mountakha Gueye moo leen jiite nga des ñëpp fi leen bàyyi ko. La ci borom doon séntu am na ko, Yàlla barkeelal na ko barab bi. Te ñi fi jaar it réccu wuñ ko, amul ki kenn ku fi jaar des ginnaaw, ndax li la sëñ bi gëmloo ak fi mu lay teg ak li muy yeggale ci yow moo tax boo fi jógee da nga am jom, da nga am ngor, da nga amoo liggéey. Fañ la liggéey tag da nga ko nangoo teg, li ñu lay def loo da nga ko nangoo def. Ñun ñi ab soññe lañ ko def, seen jotaay bi ab soññe la ci ñun. Ku ci doon doxe benn dana doxe fukk, ku ci doon doxe fukk dana doxe 100. Loolaa ci amoon kàddu yu may yëkkati. Jotaay bi xat na, bu ma ko toppee kàddu yi bari na, moo tax mënta mat. Maa ngi leen di soññ, di soññ sama bopp. Nu ci waaye doon doxe ci lu jot a weesu nañ ko fàtte te jublu ci lu ci kanam, sumb ko def suñ kem lay kàttan. Lu ci waaye defoon mu xeeb ko. Maa ngi leen di déglu, di leen siyaare. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mountakha Dieng mi nga xam ne mi ngi doon wax ci kaddu daara ji, di wax ci kaddu alxuraan ji. Cheikh Mouhamadou Mountakha Dieng mii moo jiite alxuraan ji nekk ci daara ji. Jërëjëf Sëñ Mountakha Dieng, kaddu yi sell na, kaddu yi rafet na, kaddu yi it nag mbooleem ku nekk ci jotaay bi dégg na ko. Di sant it ci kaddu soññe yi nga xam ne dafa wax ne daara ji mi nga sànce, kenn ku ci nekk war na cee mën a bàyyi xel. Di siyaar bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké moom Sëriñ Mamor Pakala. Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké moom mooy kilifa daara ji, moom la sëriñ bi teg daara ji ci loxoom. Sëriñ Mountakha Dieng bi doon wax mooy kilifa alxuraan ji. Sëriñ Mountakha Mbacké, ñu ngi lay siyaar bu baax balay sax, di sant Sëriñ Tuubaa di sa jëmm te di la ñaanal tawfeex Sëriñ Tuubaa, di la ñaanal gudd fan ak wér. Xam naa kàddu bi dana agsi ci yow. Noonu la ñuy siyaare it Sëriñ Mansour, meeru Touba Mboul. Gis nañ ko léegi mu agsi. Sëriñ Mansour, jërëjëf, gis nañ la. Cheikh Mamadou Mountakha ab dëkkam mooy Touba Mboul, suñ ko dee defal bis nga jóge Touba Mboul agsi, kon nag jërëjëf. Kon nomaase jox Sëriñ Mountakha Diagne ñu leeral jëmm ji ci topp. Bismillah.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi sant suñu borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu fas yéene nuyu nuyoo bu tedd bu ànd ak ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu ñaan yi. Nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni bii moo fi toog toogaayu Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaan suñu borom bi guddal fanam lool, wéral ko lool, tëbb ko kàttan ba mu àggale yéene yépp ak naar yi. Waaye ñuy nuyu bu baax a baax kilifa jotaay bii di Alxaaji Sëriñ Maam Cerno Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, di nuyu bu baax jëwriñam Sëriñ Mamor Mbakke mi nga xam ne sëriñ bi moom la jiitaloon ci liggéey bi ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Mountakha gi nu bokkal liggéey bi ñépp. Di nuyu soxna Maam Faati Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ak njabootu Cheikh Mouhamadul Mountakha bu jigéen gépp. Di nuyu soxna Maam Faati Touré, di nuyu mboolem mbokki ahlu tarbiyati wa tarxiib li kulli man yahtam bi xidmati Cheikh al Xadim. Di nuyu mboolem ñi nga xamante ni bii jóge nañ seeni kër, dagg seen yitte, ñëw fekk suñu fii ci jataay bi ngir ànd ak ñun suñu bis bii. Ginnaaw nuyoo bi yëg ak siyaar bi, ñu fas yéenee tab bi rek ci jëm leen a leeral suñu kemtalaay kattan daaira bi di ahlu tarbiyati wa tarxiib li kulli man yahtam bi xidmati Seex al Xadiim. Fi mu dooree ab liggéeyam, ñu tënk ko rek ndax jataay bi xat na te gàtt te jant bi dafa gaaw lool. Ba fi mu jaar ba fi mu agsi fii, daayira bi day ay mbokki taalibe ñoo xam ne seeni waajur dañoo fasante woon ak sëriñ bi kóllëre, jël leen jébbal leen Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Mu yóbbu leen ca daara ja, jàngal leen alxuraan ba kenn ku nekk fa la Yàlla wërsëgale nga faa mën a yem ci alxuraan, ak ñi nga xam ne Yàlla wërsëgale leen ñu war a mokkal alxuraan ñu mokkal ko. Ñenn ñi itam nekk ci daara yi tarbiya ji. Bi Yàlla dogalee sëriñ bi soppi leen seenub liggéey ba nu dellusiwaat seeni biiri bokk, ñu xam ne ab murit war nay bay toolub àllarba di ko jébbal sëriñ bi. Te réewi taax yi fa nekk di yaxantu amul toolub àllarba. Kon mbokki taalibe yi xalaat ne nan la ñuy def, dañuy sos ab daahira fas yéene ci tàmbali suñu liggéey boo xam ne dañ koy feddalee suñu laxasaay, fas yéene jébbal Sëriñ Muntaxa la ñu cay am ngir awoo ko ci daara jii di daara ji nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mbacké, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké moom Serigne Mamor Mbacké Pakala moom la ko suñu borom teg ci loxoom mu jiite ko. Bi ñu demee ab diir nag, Yàlla dogal bañ waxtaanee ba jubóo ca ñu tudd ko Ahlu Tarbiya. Ñu doxal ab diir, wërsëg ba ñu Yàlla dénk ñu dajale ko. La ñu njëkk am mu toll ci 60,000. Ñu dem jënde ko suñu ceeb ak ay saabu ak la muy àndal lépp, ñëw fekk Sëriñ Muntaxa Daaru Minam jébbal ko ko, doon laajaale ndigal ngir aw tur. Sëriñ bi ba mu xamee ne Ahlu Tarbiya lañ ko tuddee, waaye Mbàkke Bàlla bëgg ñépp am lu baax ak mën a yaatalam, nga xam ne moom ñépp la fi nekkal, jullit yépp la fi nekkal. Mu dolli ñu ci tur wa wa tarxiib li kulli man yaxtam bi xidmati Seyxal Xadiim. Kon daayira bi sëriñ bi moo ko tuddee Ahlu Tarbiyatu wa tarxiib li kulli man yaxtamu bi xidmati Seyxal Xadiim. Ca noona lanu wéele suñu liggéey, nekk ca rek di ca nab nabi ba ñu delluwaatee dellusiwaat wërsëg wi mel na Yàlla ñu ñuy defal tawfeex, ñuy yokk hadiya ja, commencé di joxe ay 1 million jëm kaw. Ba ñu dellusiwaatee ñu daal di créer, wala astaghfirullah ci baatu nasaraan bi sax, ñu daal di sos ci liggéey bi ay kuréel yoo xamante ni bii ñoo ngi bokk ci biir réew mi, ci gox yu fasanti ko ba àgg bitim réew. Ndax kuréel yooyee yëpp la sëriñ bi waxoon li kulli man yaxtam bi xidmat Seexal Xadiim moo leen andi ci biir liggéey bi. Ñu daal di tàbbisi ci liggéey bi, di ñu jàppale ñu sos ay kuréel fii ci Touba, ñu sos fi section, maanaam ñu sos fi ak kuréel boo xam ne ndongo lu xeeb lii di Mountakha Diagne moo ko jiite. Ñu daal di amaat beneen kuréel ci Njaareem, Sëriñ Ilimaan Gueye ak Sëriñ Caaku Diop nekk fa. Sosaat geneen kuréel Thiès, Soxna Awa Cissé ak ñamu àndal nekk fa. Sos geneen kuréel bu nekk Ndakaaru, Sëriñ Muntaxa Surong ak Sëriñ Basiiru Njaay ak ñañu àndal nekk fa. Sos geneen kuréel bu nekk Jaswara, muy bitim réew gépp, Sëriñ Sidi Cissé, Sëriñ Jang ñu jiite ko ak mbooloo man ko àndal ñëpp. Sos geneen kuréel bu nekk fii ci Mbuur, Sëriñ Asan Jang ak ñamu ca àndal. Ñu daal sosaat geneen kuréel Touba Mbul, Sëriñ Ibrahima Ndiaye ak ñamu ca àndal. Sosaat geneen kuréel Daaru Minam Saalum, Sëriñ Muntaxa Touré ak ñamu ko àndal. Sos geneen kuréel Ross Béthio, Soxna Dior Ndiaye ak ñamu ko àndal ñëpp. Kon muy 10 kuréel yoo xam ne nii judd nañ ci ginnaaw bi sëriñ bi yaatalee. Mu mel ne woote boobu sëriñ bi woote, Yàlla def na ci barke ba ñu bëri wusi nañu. Waaye nag muy liggéey boo xamante ni bii ba nu ko tàmbalee diggante 2007 bi suñu waajur wa wàcce liggéey di Soxna Ndey Xumma, di yaayu Sëriñ Muntaxa Jaxate ak Sëriñ Xaadim Jaxate mii di doomi Baay Cerno Jaxate, doonoon ku taxawoon ak Sëriñ Muntaxa. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk seeni leer te tàbbaleen ci àjjana yi gën a kawe. Mu tombeek 2007 ci weeru avril. Naka noona ñu wéy di ca nam na bi ba boo xoolee diggante 2007 boobu yi ba 2007 ba 2017, ñi ngi ci jébbale woon ci hadiya ji ñu fa jot a joxe. Loola mi ngi tolloon ci 23 400 975 francs. Ñu wéyaat tàmbali 2017 ba 2021, ñu jébbale fa 15 millions. Bi tàmbalee 2021 ak 2025 bii ñu nekk, ñu xalaatoon ne dépasse bi war nañoo yokkaat suñu loxo. Ñu ne kon chaque 6 mois nañuy jébbale 4 millions 500. Booba ak léegi li fi jébbale mi nekk 44 millions 500. Soo ko totalee lépp nekk 82 900 975 francs. Waaye loolu bu ñu koy tudd ñun, li ñu ci jublu du ndaw. Benn taalibe Sëriñ Bamba jox na Sëriñ Bamba lu ëpp loolu. Waaye ñu wane suñu pas-pas, wane suñu yéene, waaye bëgg a soññ ñi nga xam ne njabootu sëriñ bi lañ. Sëriñ bi taxawal liggéey bu toll nii boo xamante ni Yàlla yi kese la, Sëriñ Tuubaa kese la, dara raxu ko. Ñu xam ne sëriñ bi defal nañu lu ñu jomb te mënuñu koo fayee lenn lu dul saa bu gëstoo gis ñu ci ginnaawam ñuy nab na bi tey jéem a teg tànkam suñu tànk fa mu teg tànkam. Ñu ne daara ji lu ñor sëriñ bi la. Am na ñoo xamante ni ku mel ne Sëriñ Abdou Hakim Mbacke moom Cheikh Amadou Mountakha bu dikkee dana ko gën a leeral mu gën a leer. Waaye ñun bu fi seen jee wane rek li tax ñuy tudd chiffre yii. Bi loolu amee ñu ciy woo nag ñi nga xam ne sëriñ bi defal na leen teraanga àdduna ak àllaaxira. Sëriñ bi yar na leen, jàngal leen, dimbale na leen lu ñu yëg ak lu ñu yëgut. Kon sëriñ bi liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak yanu bii mu yanu daf koo doy sëkk. Daara ji ñun njabootam gi ñun ñoo ko ci war a aw ba lépp ñu féetewoo ko ba nga xamante ni dara dootu ko ci war. Ndax yéene ja fa ñu départ mooy aw ko ci njël li, mooy dépasse ba mu war sëkk, waaye aw ko ci wàllu hygiène bi, lépp lu wàllu set. Waaye foofu sax ñu ngi sant bu baax al iraadatu wal himma, surak yu baax yi fi nekk di daayira boobu nga xam ne ñoom féete woon nañ wàllu santé bi ak wàllu courant bi di ko fay. Ñu ngi leen ci jaajëfal baax, ndax loolu dañoo jàpp ne ñun lañ ko dimbalee, ndax loolu ñun ñi ñoo ko façon yéene, Yàlla dogal ñoom ñu gàttal nañu ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax al iraadatu wal himma ci pas-pas boobu ak yitte jooju ñu jox ñoom it daayira ji. Xam ne ñoom it produit daara ji daara ji lañ, kon lépp lu def ci daara ji dañoo jéem a delloo watt ca ndaala rek, waaye mënuñoo fay daara ji. Kon waaye nag ndokk bi leen Yàlla defalee tawfeex ngeen am xel moom mu ñëw jàppale ñu. Waaye yéen ñi nga xam ne taalibe sëriñ bi ngeen, Yàlla may leen wërsëg. Liggéey bii mi ngi nii, ku fi ñëw xam ne daara ji des na bu baax a baax a baax a baax, ndax am nañ yéene ñun ahlu tarbiya gépp, képp ku fi jàngale alxuraan wala nga fi jàngale xam-xam, ñoom loo xam ne dañ koy warloo ak yow. Dañoo fas yéene itam jënd ay machines yoo xamante ni ñooy fóot yére xale yi. Diggante bii ñu fi nekk nga xam ne amaguñ ko, jigéen ñi fi fóot dañoo fas yéene am lu ñu warloo ak ñoom. Jigéen ñi xam ne ñoo nekk ci waañ bi di leen toggal dogo yi, ñu fas yéene am lu ñu warloo ak ñoom. Kon loolu mbokk yi liggéey bu diis la, lu bëri la, waaye ñu fas yéene yokk itamit tabax yi ba mu bëri lool. Daara ji ñu fas yéene ci suñu xol mu doon ab université bu mag, ba lépp lu ñuy jàngale université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bii ci dëkk bi, bu ñu jëlee ñoom ba mu des ñëpp mën a ñëw fii di fi jàngee. Loolu mooy suñu yéene, mooy suñu pas-pas. Kon ñoo ngi woo mbokk yi nga xam ne ay mbokki taaliba lañ, rawatina taaliba yi Sëriñ Muntaxa yi, waaye rawatina li kulli man yahtamu bi xidmati Seexul Xadiim. Képp koo xamante ni bii am nga pas-pas wala yéene wala xemamteefu liggéey Sëriñ Tuubaa, jaare ko ci toolub Cheikh Mouhamadou Muntaxa bii di alxuraanul karim bii, ñu ngi lay woo nga ñëw ñu ànd liggéeyal sëriñ bi ci liggéey bii. Ahlu tarbiya daal lii mooy seen pas-pas, lii mooy seen yéene, lii mooy seen bëgg-bëgg. Xam ne sëriñ bi defal na leen lu leen jomb, ñu war koo fay te mënuñu koo fay, ñuy jéem. Kon ñoo ngi sant mboolem koo xamante ni bii wuy si nga suñu woote bii ci jataay bii. Kii mujjee kàddu gi bu dikkee cant gi dana gën a mat, waaye rek ñu junj ko ngeen xam ne suñu xol sedd na, lii lañ leen doon wooyee. Insha Allah rabbi Cheikh Abdou Hakim bu dikkee lépp lu ci mën a leeral dana ko leeral. Kon ñoo ngi tuub bu baax di jéggalu kilifa yi fi teew yépp, ndax jotaay bi yàgg na te bërëb bi xaw naa tàng, te loolu lépp it seen maam ju baax yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jaral na leen ko, waaye seen waajur bu baax yi Cheikh Mouhamadou Mountakha jaral na leen ko ngeen ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant suñu mbokk soxna yi ñu àndal ahlu tarbiya gépp, ñoom ñi nga xamante ne bii bu ñu amee doole ñoo ñu ko may, ñoo nekk suñu ginnaaw, suñu leen wooyee ñu ñëw, Buñ leen laajee ñu joxe, nekk ca waañ wa ci tàngoor wa ànd koog ñun, te kenn mënu leen ci liggéey bi, kenn mënu leen ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen jaajëfal baax a baax ci njiital soxna Khady Cissé mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Di wax ne itam kuréel bii am nañ fi bureau boo xam ne bureau social la, ñun ñoo koy jaayante suñu biir. Mbokkum taalibe mu tawat ñu génn ca la ñu mën suñu kéemtalaay kàttan jàppale ko ca. Ku am bisum naqarit ñun ñëpp takkatoo dajale la ñu am dem dimbale ko. Kon bi ñu Yàlla defaree ñu fas yéenee liggéey ci alxuraan ba noppi, Sëriñ Muntaxa dañ koo jébbaloon daayira bi. Ca biir wax ja mu wax nañu bu doon toon li ngeen di liggéey nii li ma ko andil ma di ko yóbbu ci alxuraan, bennoo ngeen bennoo bay dimbalante seen biir rek doy na ma sëkk. Kon jàppante googu ak social bi suñ biir am na solo lool. Bind nañ fi, yeesal nañ fi téere boo xamante ne bii ñi ngi ko tuddee tontul Sëriñ Jang. Sëriñ Muntaxa moo ko tontu woon Sëriñ Jang ab taalibeem bu ko doon laaj njariñul tarbiya diggante taalibe ak sëriñam. Téere bi demoon ba nar a ràpp ci parlu ahlu tarbiya ak pas-pasam, dem na moo laa téere bi ñu saytu ko jaar fan ko war a jaar. Ñu ngi ciy gërëm bu baax Sëriñ Moustapha Jang xasida ak Sëriñ Alxaaji Mbakke, ñu toppaat ko ba bu gën a leer, olof yi gën a leer, mbind mi gën a leer, ñu gën a yaxal lépp. Ñu fas ko ak Cheikh Mamadou Bassirou ak Sëriñ Mountakha Cissé, ñoom ñu yore social doon ko saytu. Ñu fas yéene rek di ko wecc ko ci njëgu 400. Lépp lu ñu ci jëlee itam dañ ko fas yéene delluwaat ci daara ji. Kon ñi nga xam ne ñi ngi xamal mbooloo mi ne lii mooy suñu yéene moo tax ñu woo leen, lii mooy seen pas-pas moo tax ñu woo leen. Lu ci dëng matadi doomu aadama la, rawat na jëmu jumel la man. Lu ci jub ndimbalal Yàlla la. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq kilifa yi fi teew yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Mountakha Diagne, kaddu yi mat na, kaddu yi leer na, kaddu yi ni nga ko tënkee ci ñetti bunt rek la. Bunt bu njëkk bi mooy fa nu jóge, bunt bi ci topp mooy fi ñu toll, beneen bunt bi ci des mooy fi ñu jëm. Kon Sëriñ Mountakha, kaddu yi mat na, kaddu yi leer na. Xanaa ñu dellu rek di santaat kilifa yi teew ci jataay bi, ñu bokk fàttaliku sunu baay Alaaji Maam Biram Jeng, doonoon jàmbaar lool ci liggéey bi, yàgg nag na bi lool. Fii ñu nekk tey dafay nekkoon ànd ak njabootu Sëriñ Muntaxa di magi Seex Mamadu Muntaxa yi nga xam ne ñooy magam yaay sosoon daayira ba ca Ndakaaru, sunu baay Daam Gueye, sunu baay Papa Gueye, général Xaali Ñaan, Maam Biram Jeng, Baay Ndongo Mbaay, Baay Bada Thiam, noonu ay jàmbaar lool. Te Sëriñ Abdourahmane Diène ma nga nee teew, moo teewal daayira boobu. Sëriñ Abdourahmane Diène, jërëjëf, gis nañu la. Di sant bu wér njabootu Sëriñ Moustapha Guèye, Sëriñ Ilimane Guèye, Sëriñ Mountakha Guèye moom Sëriñ Bassirou Guèye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadel, géwélu daara ji. Gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan mu doon kiimaan yi Yàlla defal Serigne Touba ci kiimaanam. Képp ku fi mas a toogal Serigne Touba, Yàlla fi Serigne Mountakha gën a yàgg, mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def te ànd ko njabootam. Di jiital ci nuyoo bi Maam Thierno Mbacke mi nga xam ne mooy sunu sëriñ di sunu jëwriñ, jiite teg ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ma di ko wooyee jëwriñu jëwriñ yi, muy sëñ Njaga Sekk. Su ma tuddee sëñ Njaga dama ciy boole ñëpp ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, section yi ak ba ñi nekk ci Touba. Di ci teg jëwriñu jigéen yi, soxna Khady Cissé. Xëy na da ngeen a xër rek tax ngeen jox nu kàddu, waaye li ngeen nu defal dañ koo mënul woon, loolu doyoon na. Léegi rek maa ngi koy wax Maodo Ablaye Xuma ne ko waaw ñun ndax daanu fi jëleem yoon, ndax teraanga ji ak yëg gi ak nit ñu fonk ëpp na ëpp boo xam ne ndax nun mën nañ fee jëlee dara tey. Xanaa dañuy ñaan rek ci jëmmi sëñ Muntaxa nu jëlee fi dara, parce que dafa mel ni yoon wi ngeen sos, ku dese woon lu tuuti ca daara ja, xëy na kenn desewul dara sax, waaye boo dikkee fi mën nga am sensu mottali ko fi, parce que man noonu laa ko gisee, parce que da ngeen noo defal lu nu mënul woon.
Dañ leen a jiitu ci kër sëriñ bi, bàyyi fi loo xam ne eggul woon, ngeen dikk eggal leen ko. Kon da ngeen noo defal lu nu mënul woon. Kon sëriñ Maam Thierno, maa ngi lay ñaan ci barke Cheikh Mountakha, nga wax nu Cheikh Mountakha ne ko xale yi bu leen dara dog, te Yàlla buñ gis saytaane, Yàlla buñ gis seen bopp ci liggéey bi, te Yàlla nañ mucc ci saytaane, te Yàlla ànd gi yàgg. Ndax li tax ñu man ko, léegi maa ngi ciy waxtaan ak Modou Ablaye Xuma, mi ngi fi woon léegi, dafa am ndigalul yeewi ko am soxna su mu war a joxe. Serigne Matar Diouf a ngi fi nekk ne toog di suñ mag. Maa ngi jaar jàmbat Modou Ablaye Cissé njaareem, seen naa ko fi. Mu des góor a ba ngeen ñaanal Modou Fall ma nekk Touba Mboul, nga xam ne fi toll li takkoon der depuis 65 ou bien avant 65 kenn magatu ko ci, mi ngi Touba Mboul. Ngeen ñaanal ko suñu borom bàyyi ko fi te jox ko wér. Ñoom maam Samba Sine ngi fi, ñoom Muntaxa Xuma, ñoom ñu ngi fi. Année 65 yi nag, yaakaar naa man ak Matar Mbaye noo fi des fii ci biir baas bi ci waxtaan ak yéen. Boobu it sëñ maam Thierno, jamono yooyu ñuy dem ci daara, bu ngeen gisee jataay bii kiimaane muy diggante Touba Mboul ba Daaru Minam Saalum, lim doon metti metti metti, maam Thierno, yaag sa bokk yii nga àndal ñu di leen tudd di tudd Sëriñ Muntaxa, nun ak seen waajur yéen la woon. Bu nu defee benn, ñoom def nañ fukk. Xam ngeen ne dongo moo gën a naqaree yor, dongo moo gën a naqaree toppatoo, dongo moo gën a naqaree kuy wut ngërëm ba dem ci dongo ba pour nga am ko, soo ko amee rek xaw ngaa dee. Booba nun ak seen waajur yi ñoo fa nekkoon, nuy def lu nu neex, di wax lu nu neex, di leen wax lu nu neex. Kenn mësuñu ci boolee sëñ bi, te waxtu wuñ leen gisee, kenn ku ci ne loo yor jox ko ab dong, bàyyi sa njaboot. Kon liggéey bi li muy rëy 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 rëy, wala buñ fa nekkee di góorgóorlu ba jàpp ne am nañ ngërëmul sëñ Muntaxa, seen waajur yooyu ñoo ñu ci dimbali. Bu lu woon ñooma tey làmbaay dana ñaaw. Ci biir loolu it mooy ñii nga xam ne dañu nekk ci ahlu tarbiya ak jigéen ñi ñu ko àndal, kenn ku ci ne ak say waajur noo fa nekkandoo woon, moo xam bu góor bi wala bu jigéen bi. Bu dee ci Touba Mboul, bu dee ci Daaru Minam Saalum. Bu dee ci Touba Mboul, da nga fay génne ku mel ne góor gi Cheikh Cissé. Kooku digganteem ak dongo yi, kooku beneen affaire la. Yaakaar naa daañu préparer pour bind ci livre digganteem ak dongo yi. Nga mën cee tudd ku mel ne góor gi Thierno Xuma, tudd ci góor gi Mor Kan, tudd ci góor gi Makhoudia Ndiaye, tudd ci Baye Cheikh Kan, tudd ci góor gi Bàcc Sarr ba ci Daaru Jaañ. Donc ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo encadré woon, téyelu dongo yi gën a leen seeni doom. Ban fa jógee dem Daaru Minam Saalum it, parce que 66 bi sëñ Bàcc Basiru wàcc liggéey, ñu sanc Daaru Minam Saalum, ñun Baye Jaaja moo nu fa jiitu ci déwén sa nu dem. Ba ñuy demit dan fa sëñ bi dafa indiwaat ay mag, Cheikh Cissé Touba Mboul d'abord, mu ñëwaat Daaru Minam Saalum, nga fekk fa Baye Assane Ndiaye, fekk fa Serigne Touré, fekk fa Baye Cheikh Mbaye, fekk fa Ndari Cissé. Donc bu ma waxee ñooñu, te ñooñu ma wax yëpp ak seeni soxna ñoo àndoon ñuy tenir dongo yi, te mosuñu noo def lu bon, mosuñu noo wax lu ñaaw. Kon tey buñ demee ba jàpp ne danoo am ngërëmul sëñ bi, yéen ñii tey sosaat lii, amaat ngeen ci beneen cër, parce que nun ak seen waajur yéen la woon. Kon bi ñu di ci biir kër gi, ñu fekkoon fi ay mag yoo xam ne kenn lañ woon ak Sëriñ Muntaxa. Damay ci tudd ku ba mel ne bàyyi Cheikh Messere. Man alxames bi may dem ci daara, moo sëñ Muntaxa ànd ci fasu sareet jël sama bustaan. Ñu fekk fa ku ñuy wax Mat Jóob maçon ak mag ñoo xam ne kenn mosu leen a xàmmee ak sëriñ bi. Bi ñu demee Daaru Minam ab diir, ci la Baye Thierno Jaxate ñëw. Baye Thierno dama ko tudde woon Thierno wa kaana aqan, ndax yàggum ko yaboon, moo nekkoon nitu jàmbaar. Waaye kii ndey mbili gi ci ñun muy Baye Jaaja Sarr. Baye Jaaja, képp ku jaar ci daaray murit yu Sëriñ Muntaxa, bu la fa fekkee, boo ko fa fekkee, bu la yoree, bu la yorul, amel nga ko njukkal. Baye Jaaja, kuy njabootu Sëriñ Muntaxa, amel nga ko njukkal, ndax Baye Jaaja da ngay dikk ci loxoom, du la xamal boppam, du la xamal leneen, sëñ Muntaxa rek la lay xamal. Won la njàmbaar. Baye Daam daf lay ragal loo tooñ ba nga defee ne kenn warta tooñ. Kon kàddaga bëgg a guddi ak cant la woon rek ak teraanga ju ñu joxoon ci turu mag ñi, ci turu njabootu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Sëñ Maam Thierno, sa rakk yu jigéen yi ku ci mel ne soxna May ak soxna Maam Fati, dama leen di dégg ci groupe bi ni ñuy waxtaanee ak xale yi. Mënoon nañ rek sëñ Mountakha suñu wayjur, waaye dégg naa ñuy wax ak ñoom ñoo xam ne dama dégg ci sa réunion keroog nga wax leen ko ne leen yéen buñ leen soññ dañ leen di kañ. Loolu damaa dégg Cheikh Mountakha yàgg ko. Fi may daaneele sëriñ Mountakha gii, damay waxtaan ak moom léegi mu wax ma loo xam ne du waxu gone. Mu ne ma ku yaakaar ne lu baax yomb na da ngay nax sa bopp, te ku xool sëñ Mountakha xam ne lu baax yombul, te ba mu ko dalee wut yàgg na, te ba léegi defe ne ne amagul. Ma ne ko géey wallaay am na ko, xanaa daa xër rek. Kon loolu li ma bëgg a wax foofu mooy képp kuy tuddoo sëñ Mountakha, ku la yombal lu baax mi ngi lay nax. Soxna May, fi may daaneele nag mooy géwélu daara ji. Dégg naa ni nga ko terale barki démb. Kon damay ñaan ci barki sëriñ Mountakha, képp ku yaakaar sëñ Mountakha nga tereel nu sëñ Fallou Mbay géwélu daara ji ci barki Cheikh Mouhamadou Mountakha. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Ndiaga, yàlla na nga nu yàgg a jiite, parce que boo jiitee jëwriñ yi, yaay jëwriñu jëwriñ yi. Jërë leen jëf.
Wa xadimihi mujaddidi diin wa kulli man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. Mbokk yi, jotaay bu màgg bu tedd bi fii ci Daaru Tanzil, daara Cheikh Mouhamadou Mountakha, kenn ku nekk ak sa tur ak sa sant ak sa wàccuwaay, ñu koy nuyu nuyu islaam, nuyu bu gën a barkeel, bu gën a matale, ñu nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di jiital nuyoo boobu nag ci kilifa jotaay bi, muy Cheikh Ibrahima Maam Thierno Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ak mbooleem rakkam yu baax yi àndal ak kilifa yi fi nekk yépp, rawatina Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu Sëñ Mamadou Bakar muy njiital daara ji, ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Dieng muy jiite daara Alxuraan, di ko àggale kon ci mbooleem ñi fi teew ñëpp ak ñi topp jotaay bi. Xam naa kàddu yi moom kàddu yi ndigal laa ko jàppee, waaye bu doon lool kon du ma ko yëkkati mbir yu bari bari, waaye nag lu jugee ci ndigal rek, bu ko jëfee ngir ndigal rek, njëriñ mën na caa feeñ. Jotaay bi li ko waral nekk lu am solo, lu jara kañ, lu jara naw, te mooy liggéeyu Cheikh Mountakha bi nga xam ne moo jib liggéeyam, te mooy daara ji, te mooy liggéeyam ci Alquran al karim ak ci xam-xam, nga xam ne moo jib liggéeyam ci kaw suuf. Dañ daa wax loolu ba mu liggéey ba léegi ci la nekk. Waaye rawatina nag jëmee ko ci daaray Alquran jii mu nga xam ne mën ngaa wax ni mooy yim bokk ci mujj taxawal ko 1995 96, jublu cee dajale daara yu fasantikoo ci réew ngir mu am doole. Mu bëggee liggéeyam ci Alxuraan xam-xam am doole, mu dajale ko ci daara bi ngir bëgg-bëggam boobu mën a sottee ci daara bi. Kon liggéey boobu it bu ko jëmalee ci liggéeyam sëriñ boobu ci Alxuraan xam-xam, waaye nag jëme ko ci daara bi, kon day daal di nekk liggéey bu am solo. Daayiratu at-tarbiya wa targhib li kulli man yahtamu bi xidmati Cheikh Ahmad Khadim taxawee woote bis bi di taxaw taxawaay yooyu, Muy ñan? Mooy ñooñu yi nga xam ne ci loxol Sëriñ Muntaxa lañu génne ci ab yaram, ci ak sàmmam, ba génnee ci moom, fasan dellu ci gox yi fasanti ko, waaye dem ba yàgg ñu dellu si waat càmbaram sëriñ bi ak bëggam, jublu ko liggéeyal ci bëggam, xam ne bëggam moo di alxuraan ak xam-xam. Waaye ñu xam ne daara ji dara jiituwu ko, daara ji alxuraan jii fii ci Daaru Tanzil dara jiituwu ko ci liggéey boobu it. Ñu sàkku ci sëriñ bi jëmee seen liggéeyal sëriñ bi ci wàllu googu yi. Kon mu nekk lu am solo, mbir mu am solo, bis bu am solo, waaye nag ñi ko wootee di ko taxawee nekk kon lu am solo ñoo xam ne ñëpp it day delluwaat ci liggéeyu sëriñ bi. Kon loolu lu jar a kañ la, lu jar a naw la. Mel ne ñoo xam ne dañoo, ni ma ko waxee sànq, càmbar bëgg sëriñ bi te mooy alxuraan, xam-xam, waaye nag càmbar fan lañ ko war a jëmee, ñu xam ne Daaru Tanzil dara jiitu ko ci, ñu sàkk ko ci sëriñ bi. Tey mel ne kon nekkul lu tàmbali tey, waaye li waaj yàgg la, 2006 la woon. Kon bu 2006 20 at la. Mel ne dañoo dox ba yàgg ñu ne dañuy taxawaat, taxaw seetlu bañ tàmbalee ba nëgëni liñ jot a liggéey ak fañ bëgg a jëmale liggéey boobu yi, liggéeyu sëriñ boobu yi ci alxuraan ak ci xam-xam. Loolu itam bokkaat ci li tax bis bi am solo. Kon day mel ne dañoo bëgg càmbaraat suñu liggéey, xoolaat ko, nafaraat ko, waaye nag waxtaane waat loo xam ne dina gën a taawu liggéeyu sëriñ boobu ci alxuraan ak ci xam-xam, waaye nag jëm ko ci daara ji ba tey. Kon loolu yi mel na ne kon lu am solo la, lu jar a kañ la, lu jar a naw la. Kon loolu faaw ñu tàmbali ci li waral bis bi ak solo si mu am ak ñu jëree ñu kañ ko, naw ko, ñaan si borom bi tax kon mbooloo mi jóg ak bis bi it tax ñu wut ko, ñu sos ko, ñu woote ko. Si borom mi dara tëwul defal ñu ci lu kawe yort ba mu nekk mel ne mu nekkaat loo xam ne ab tàmbali lay doon bu xam ne dana gaawaat lool, dox bi dana gaawaat lool, dana gën a yaatuwaat lool ci wàllu wute wute. Waaye nag gannaaw loolu yi dana ci baax ñu taxaw ci ki ñuy defal loolu, borom liggéey bi, te mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni mu ko yeyoo, ni mu yeyoo liggéey bi, ni mu yeyoo liggéey bi. Loolu lu jar a taxaw la, ndax daal waxtaanee moom waxtaanu soññee la ci sëriñ bi ak alxuraan ak xam-xam ak solo si liggéey bi. Kon ñetteelu tomb bi ci gannaaw nuyoo bi, kañ liggéey bi, xam liggéey bi ak kañ ko, naw ko, waaye ki ko liggéeyal mooy Cheikh Mountakha mooy kan ak yeyoo gi yeyoo liggéey bi. Loolu ñun ñëpp kenn ku nekk rek am na lu mu ci xam. Cheikh Mountakha bu jógee ba léegi mën ngaa wax ne 1900, gannaaw bi jaaree foofu 1959, mën ngaa wax ne ci la tàmbalee taxawu daara ci ndigalu Cheikh Mamadou Bachir 1959, loolu yàgg na. Ci la wax ne ci la mën ngaa wax ne ci la tàmbalee taawu daara alxuraan ak xam-xam. Mooy boobu yi mu bëgg a laxasee dem gànnaar, dem bàyyi lépp, dëkk lépp ngir jàngiwaat, fekk sax mu amoon tolloon ci sori ci xam-xam, waaye mu bëggoon a laxasaat, doonte nekkul lu xale, waaye mu bëggoon a laxasaat dem jàng ci Mauritanie. Waaye nag yoonu njëkk wa tàggu wutoon, daa jékki-jékki dem 53, 1953. Waaye yoonu ñaareel bi mu bëggoon a laxasaat dem, daa tàggoo kilifa Cheikh Mamadou Bachir ba tax yoon woo mu sotti. Waaye booba lu dul jàng Ak xam-xam ñor ko ci àdduna boobu. Loolu fekk na mu taxawal kër boobu, fekk na mu taxawal kër ba léegi ci ak njabootam gane. Waaye mu amoon toog dem ba gisatu dara ci àdduna lu dul laxas dem jàng yokk àdduna ci ay mbir yu wute wute. Waaye nag tolluwaay ba tolluwoon tax na moom dafa tàggoo. Ba balaa mën a def loolu faaw day tàggoo. Mu tàggu waajuram Cheikh Mouhamadou Bachir. Waaye nee na nag suñu borom fa la ab gàllankooram ci xam-xam ni mu koy waxee moom fa la tàmbalee, ndax mënut a ñàkk ànd ak kilifaam Cheikh Mouhamadou Bachir. Nee na mu ne ko loolu lépp jaar naa ci xam ndax moom it jaar na foofu diggante ak Cheikh Ahmadou Khadim. Ba jékki-jékki woon sax daa jékki-jékki dem laxas doon jàng. Si mu taxaa tudd ko ci téere bi tudd bi mu bind ci Sëriñ Basiru, tuddee ko Kalimaatu Ijaasi Shaxsiyati Cheikh Mouhamadou Bachir. Téere bu am solo la mu bind ci waajuram Cheikh Mouhamadou Bachir. Ab tënk man cee wax naa daa moom waajuram Cheikh Mouhamadou Bachir dafa laxas dem Mauritanie ngir gis ne sëriñ bi des naa yittewoo am njàng ci Cheikh Mouhamadou Khadim, ngir xëy na ay mbir yu xam moom sëriñ bi, sëriñ mag bi, ak boole ci xataay bi. Nee na mu laxas dem jàng, waaye ba mu demee gànnaar xam ne nag bu mu xoolaatee xam ne daal dem bi gënul ci sëriñ mag bi. Nee na daal mu dellu si, noonu la ko waxee. Bu dellu see nag xam ne la fa nekkoon ci ay borom xam-xam ca gànnaar, ca Njaaréem, waxtu bu nekk kër sëriñ mag bi du deñ ci am ay borom xam-xam. Nee na ba ci laa def sama yitte ci xam-xam ba lépp lu ma am rek sidqul azimati wal iraada, ci dogu bu mat sëkk ak nammeel bu dëgër ci laa ko amee ci xam-xam. Foofu yi mu jaar nag moom Cheikh Mouhamadou Bachir moo tax mu xam tolluwaayam Cheikh Mouhamadou Mountakha bu tàggoo dem. Nee na mooy ko foofu loolu lépp jaar naa ci, waaye nag daara ji booba moom Sëriñ Mountakha mu ne ma daara ji boobu daanaka xawoon naa tàmbalee raaf, daara si biir ci Tuuba. Waaye mu ne ko daal ab bi bu ko fi indi yéen ñi yéen a taxaw, kon dangay toog fii toppaat ci moom da nga jàngoon loo ci mën a dolli nga dolli ko. Daal ne ko danaa jëli ba tax mu jëli Sëriñ Abdou Latif Bouba ma ca Koso ak Sëriñ Fallu ak Sëriñ Sall, mooy leen danaa jëli gone yi indi leen fii ci yow ñu jàng xam nga leen di toppatoo ci daara ji. Waaw, kon moom mën nga wax ne 1959 ba loolu moo tax noonu ñi ko Sëriñ Bassirou waxee noonu la ko defee, taxawaat daara ja di jàng ci sëñ bi, di taxaw ñi jàng xam-xam, ñoom si fa loolu ñëpp ñëw mu leen di taxaw ñu jàng xam-xam ak ñeneen ñi fa nekkaat. Nga xam ne kon daara Tuubaa bu gannaaw bi ko Sëriñ Bassirou sosee am na diggante bu mu mel ne lu xaw a raaf, waaye kon ci bëgg xam-xam Sëriñ Mountakha ba bëgg a dem laxas, Sëriñ Bassirou jox ko ndigal mu taxaw dekkalaat daara ji, taxaw daara ji. Kon day mel ne loolu moo tax daara Tuubaa bi taxawaat. Kon mën ngaa wax ne pour bëggoon a jàngat ci histoire, mën ngaa wax ne 1959 la tàmbalee taxaw daara, taxaw daara alxuraan ak xam-xam. Kon loolu lu yàgg la. Waaye gis nañ 1967 gannaaw Sëriñ Bassirou ci la sanc Darou Minam Sall. Loolu fi nekk it ñu bari xam nañ loolu 1967. Te lu jiitu loolu it la laajoon ndigal waajur Sëriñ Bassirou ngir sanc ngir daara jàngal jaamu Yàlla. Waaye gannaaw sottiwul ba 1967 ci la soog a sotti, mu sanc Darou Minam Sall fu sori fu metti, ànd ci ak magam bu baax bi Cheikh Moustapha, ba ñu bare bare fa lañ jàngee alxuraan, fa lañ tërbiya. Kon mel na ne 59 67 fa la liggéey bi tàmbalee jëm nag foo xam ne kenn xamul ab yem waaye ba nëgëni. Waaw, kon loolu yàgg na. Kon bu yàgg a yittewoo alxuraan xam-xam la, bu yàgg a teel a taawu alxuraan la, ñam ma daara alxuraan xam-xam. Kon loolu yàgg yàgg la. Kon fi ñu jëmee liggéey bi mooy kan? Mooy kooku yi, mooy kooku yi. Kon ku jar a liggéeyal la, ku jar a jàppale la ca liggéey bi, ndax am na lu tax yi mu jar a jàppale. Loolu yi xëy na xam naa mu ci lu tax mu jar a jàppale ci rawatina ci liggéey ci bëgg googu, waaye rawatina nag ci daara ji. Waaye xëy na bu ma tuddee rek daara yi nga xam ne gannaaw bi loolu ñu tàmbalee jaar na ci, Sanc na ko te lépp génnut taawu alxuraan, jàngale alxuraan, ànd ak xam-xam, ànd ak yar ak liggéey. Touba moom boobu kon moo si jiitu moom, Touba moom boobu moo si jiitu, waaye bokk na ci Darou Minam ko gën a tudd Saloum, ca Saloum. Bokk na ci foofu ñuy wax Xuru Ngóobeen, soriwut ak Darou Minam. Bokk na ci Sokone ca Saloum ba tey. Pout am na fa daara, taxawal na fa daara. Sawañ taxawal na fa daara. Ross Béthio noonu, fële ca Arame noonu, Daaru Jaw noonu, Njaxate noonu. Gis nga yooyu yëpp kon ay daara la, ay dëkk la yoo xam ne daara la fa taxawal.
Waaw waaw.
Alquran wala xam-xam wala liggéey.
Dëgg la, Mbàkke.
Waaw, ba ci yu mujj yi, Tiibu Nafs dajale fa daara ba. Gis nga ba ci jamono yi sax bu tollee ci tolluwaayam yi fële ca Mos, diggante lii bi ak fële ci Touba bu yàggut. Kon yooyu yëpp ay daara la yoo xam ne taxaw na. Kon kooku yi mooy liggéey bi. Waaye li ci ñu seetluwaat ci barab yu wuute yooyu, daanaka boo doon xool réew mi, région boo jël rek wala wàll boo jël ci réew mi, mel ne am na fa daara. Maanaam daara yooyu nekkul ci genn wet. Loolu lu am solo la ci liggéeyu sëriñ bi. Misaal, boo jëlee Touba Mboul ci département Mbacké, région Diourbel, boo jëlee Darou Minam ci Malem Hodar, ci région Kaffrine, boo jëlee Kour Ndiobène noonu, boo jëlee Sokone, ci, gis nga Foundiougne, ci Kaffrine ba tey, boo jëlee Pout ci Thiès, ci région de Thiès, waaw, boo jëlee Sawañ ci Dagana, ci Saint-Louis, région Saint-Louis, boo jëlee Ross Béthio noonu, boo jëlee Anamé, gis nga ci Vélingara, département Vélingara, waaw, gis nga ci Casamance, boo jëlee Njaxate, gis nga ca Louga, région de Louga. Boo ñëwee Tokkaar, ci digg Siin la nekk moom. Nga xam ne moom danaan ci 50 yi la fa njëkk a jaar, mu ne leen këriis, mu ne mu am fa yéene yi liggéey fi Yàlla. Ba 2018 naal jooji soog a dëgg mu ci anam bu yéeme yéeme boo xam ne boo gisee histoire bi da nga xam ne suñu borom far na ko ci loolu ak na nga ko fekkee ci anam bu yéeme yéeme. Boo ci waxtaan daal loolu ci digg Siin la nekk, digg Siin noonu la koy waxee ak ci nu mu bindoo te loolu yàggut. Nga jëlaat kon ci sa sanc balaa nga xam ne boobu mu si mujjee sanc ak xel ko suuf si su ko mujjee jox mu defaraat ko tàmbali ko liggéey daaw. Kon loolu lépp rek li ñu tegtale mooy ki ñu liggéeyal jar naa liggéeyal, koo xam ne lépp daal bu jógee ba nëgëni jugut di taxawal daara, di taawu daara, di sàmm daara ak waa daara ci alxuraan, xam-xam ak yare ak liggéey. Waaw, kon kooku bu jar a liggéeyal. Waaye nag li tax mu jar a liggéeyal, li tax mu jar a liggéeyal, rawatina fii ci daara jii, rawatina ci jamono jii, mooy daa am liggéey bu mag bu ko dàpp gannaaw bi mu toogee toogaayu sëriñ bi, te mooy liggéey bu jamaa Cheikh Ahmadou Khadim di ñu koy woowee université nga xam ne kon mooy daara bu mag ji mag ji moom ñëpp bokk ko, yoon wi ñëpp bokk ko. Mu si borom far ko ci loolu. 2018 tàmbali, 2023 yaakaar mu ci tàmbali ga rek bu ëpp lu mat boo ko jege 1000 dongay daara nekk ci daara alxuraan bi, diggante góor ak jigéen, ci majalis ba ay téeméer nekk fa di jàng xam-xam ca jaamia ba, université ba ak faculté yëpp, juróom-benn faculté ya nga xam ne tijji na ci wàllu wuute, ci wàllu médecine, ci wàllu islam ak arabe, ci wàllu agronomie mbay, ci wàllu technologie, ci wàllu métier, yooyu yëpp nekk fa, ak ci wàllu téere, xam-xamu téere ak métier téere ak bind ak móol ak yooyu, yooyu yëpp am fa ñu ko fay jàng, te ak ay téeméer di fa jàng ci université ba tey, maanaam ci wàllu boobu ci biir mu jamaa bi.
Ak ña fay jàngale ñu leen di fay ak jumtukaay yam soxla, yooyu yëpp nekk fa. Mu nekk liggéey boo xam ne 37 milliards da ko liggéey. Moom ñëpp dégg ko mu ne liggéey bi kay li koy taxawal, gannaaw bu ñu ko taxawalee ci 37 milliards yooyu, li koy doxal sàmm ko mu ëpp loolu. Loolu ñëpp dégg ko wax ko. Kon loolu ñëpp xam ne ko liggéey bu rëy a rëy boo xam ne bis na kan, waaye Sëñ Tuubaa moom dara gisul ci moom. Waaw, kon loo xam ne kon dund ba rek 70 tonnes la, te bokkut ak dépense, bokkut ak payoor, bokkut ak li ci ajuwaat lépp, te lépp moo ko gàddu. Gannaaw bi mu soxlaa al Buqatul Mubaaraka fii la ci Mbàkke, moom it 313 ci ay dongay daara bu yàggul, moom it daaw jéeg rek tijji ko, ñoo tijji daara bi ca fële ci Mbàkke. Waaw, nga xam ne élisu 12 millions moom it ci dépense. Kon loolu xam ngeen ne loolu mu tegaat ko ci daara ju mag loolu tamit complexe loolu kon lu rëy rëy. Waaye nag gis ngeen bëkk dem mooy jaay ci la sancaat, ci la tegaat xeeru jumaa ju mag ci, te moom ay milliards war koo yeesalaat. Kon ki ñuy liggéeyal mooy koo kii.
Wallaahi Mbàkke.
Tolluwaayam it mooy tolluwaay boobu bii. Ku ne xam na ne ci mbiram it, ñi nga xamee ne mbirum boppam mi ko gën a jege moom, moom lay mujjee ci lépp, moom lay mujjee ci lépp. Loolu ci koom la, aw doxinam la. Loolu it ku xam dara ci moom xam na ko ci moom. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne war naa tax kon ñu liggéeyal ko, ñu liggéeyal ko ci ak bëggam, waaye it ñu liggéeyal ko ci daara jii, maanaam jëmee liggéey boobu yi ci daara jii nga xam ne ñu liggéey Sëñ Tuubaa rek moo taxoon mu sant ko. Waaye ngir liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu yi mu bëggoon liggéeyal ci alxuraan ak xam-xam mu dëgër ba tax mu dajale daara yu bari fii ci daara ji muy dox ba dëgër yi ak tolluwaay boobu ñu wax, kon war naa tax mu liggéeyal ko féete ko ginnaaw moom lépp mbirum boobu mi ko gën a jege lay mujjee ci lépp. Kon loolu kon war naa tax ñu liggéeyal ko, war naa tax ñu liggéeyal ko ci bëggam boobu yi, waaye jël ko ci daara ji nag. Waaw, xam naa daal kon mën naa ko teg foofu ndax bett na lool moom dogu moom ci def waxtaan, waaye moom ndigal rek. Waaw, kon daal li ci am njëriñ nag nañ xam ne kon jëfe bi ndigal li kon ci lay génne ko, lu ci rëcc it ñàkk a waajal ak ñàkk jublu gee def ci moo ko waral. Di ñaanal si borom nag ginnaaw mbooloo mutu ni ñu ko waxee noonu, ñu am yéene ji liggéey sëñ bi ci loolu yi, suñu borom bi ko dara dara tëwul nag ba tax ñu woote bis bii ngir càmbaraat loolu yi, ngir tegaat ko ci aw yoon ba mu mën a dox jëm kanam gën a yaatu. Suñu borom bi dara tëwul nag barke bi ñu liggéeyal defal ñu ci suñu tawee bu mat sëkk bu am fu tàmbali waaye bu am fu yem. Kon mën naa def ci moom Moustapha ak moom sëñ Moustapha moom mi nga xam ne bokk na ci waa kër sëñ bi jaar fii daara ji ba génne fi. Waaw, kon mooy mu tëj kàddu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi déglu suñu kàddu, noo ngi leen di nuyu, nuyu bu tedd, di leen ziyaara bu baax itam. Xanaa di wax rek ne dana jafe lool ñu yëkkati ci ay kàddu, rawatina muy kawe ndax ni jotaay bi tëddee. Waaye nag maadaama ndigal lañ ci jot, dana yomb incha allah. Ni ñu ko waxee, ñu ko wolof yi di léebee, dañuy wax ne kàddu moom ñett rekk la. Biñ cërale nit ki jox ko ko, wala bi mu moom ñu delloo ko ko, wala bi ñu ko dénk rek. Kon nag day mel ne kàddu yi kàddu yi ndigal rek lay doon. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Ni ko Seex Abdul Hakim Sàkko woon ci ñun, jox ñu ci ndigal ngir ñu wettali ko ci jotaay bi, ànd ko ak moom. Fi mu daaneele kàddoom rek lañ ci sof ci di sant ñun ñi nga xam ne dañuy doomi daara ji, waa daayira ahlu tarbiya. Sant ku ànd ak ngërëm ak njukkal, ndax ni ko si Abdul Hakim waxee, ku ne xam na ne sëriñ bi daara ji bu fekkee woon ba mu koy fonde fii, maanaam bi mu jubloo ba dajale daara yi fii ba war koo tabax, ku xool loolu ak nam ca doon doxe ba agsi fii ak yéen fi ngeen ko gàttandoo, da nga xam ne li ñuy wax naan nit ki gàttandoo nga ko fu mu ko soxlaa. Ñoo ngi leen di sant, leen gërëm nag, di wax ne képp koo xam ne xemmem ngaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye ci alxuraan, yenn ci ay yoon a ngi nii yu ahlu tarbiya fàkk, waaye woote ko ngir ñu jàppale leen ci. Fi sëñ Abdou daanee la nag dafa am solo lool ci man, muy fi sëriñ bi toll, ndax daara ji bi mu ko daan liggéey ci jamono bi mu tollee dëgg ci liggéey bii, te booba ñun ñi ngi fi di ko dund, da daan wax naan lii moom aw bokk la rek, maanaam nanguwul sax kilifaam yi mu bokkaloon nekk ci jamono, te sëriñ Mouhamadul Moustapha ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir jiitu ci booba, nanguwutoon sax mu yëg ne mi ngi def liggéey bu toll nii, xam ne ab bokk la ko mas a jàppe di da kon mel ne da doon làqatu di ko def, yàqalu ko woon dara ci ay addiyaam yam doon joxe, yàqalu ko woon dara ci yeneen liggéey yam seq ak ay kilifa. Kon li mu wax ne bu jotoo ni tey la gën a jot ci waxi sëriñ Abdou ci laay dikk, ndax ku dikk ci barab bii ñu wax la ne daara la joo xam ne sëriñ bi mi ngi ko tàmbale woon lu ëpp 20 at ci ginnaaw, ak sëriñ Muntaxa li muy déroulé ci ay milliards, lu tax mu mel nii ba tey? Question la de. Tabax université 37 milliards, daara ji 1 milliard xaju fi. Plan bi trois étages la waroon a doon ci plan original bi, trois étages la waroon a doon yoo xam ne lépp ci la bokk. 20 at ak lu ko ak lu topp, 1999 wala 2000 ba léegi, bu njëkk bi sax mënta àgg ak bu baax. Waa sëñ bi fu mu ne, ci lu mu ne? Damaa bëgg ñu delloo si question bi te xam ne ñun ñoo ko moom. Dafa am fu ma bëgg a ñëw. 20 at sëriñ bi di liggéey liggéey boo xam ne matul 1 milliard te mënta àgg. Ban problème moo am? Lu xew? Mu liggéey barki démb, mu liggéey université 37 milliards ba noppi, téewut mu continuer di seetaan daara ji mu mel nii mënta àgg fi mu war a àgg. Question la, lan lu xew? Question la. Xëy na kilifa yi ma gën a xam moom danañ xam lu mu war a doon, waaye man sama problème la, danaa ko laaj. Sëriñ bi ku ne xam na ne jamono yii ñu toll waroon naa mën a àggale daal, lu tax àggalewu ko? Waaye ngir gàttal, ginnaaw waxtu bi dafa xat, ci sama xalaat bu gàtt, sama xalaat bu gàtt ngir soññee, damaa jàpp ne buñ delluwaatee ci ginnaaw tuuti, bi sëriñ bi di woote jumaa ji Seexul Xadim, waaw, kon caméraman bi na jël photo bi wan ko ko. Lii mooy plan original bi nga xam ne moom la daara ji waroon a mel. Waaw, troisième étage la waroon doon ci jamono bañ koy fondé 2000 wala 2001 ba léegi, wala 99 boog sama jiw. Te ba léegi bu njëkk bi na ngeen bàyyi xel ne àggagut na. Bu njëkk bi li ci war a am amagu ci. Lu xew ba maanaam point de article damaa laaj lu xew, lu tax sëñ bi àggalewu ko ba léegi? Ci sama xalaatu donga nag, man ma jàpp ne yërmande ji Sëriñ Touba amoon ci ba muy taxawal jumaay Touba, yëkkati ci yooyu jamono 5 million joxe ko, teg ko ci loxol maam Thierno Ibrahima, ne ko nañ dem taxawal jumaa ji. Ñu toog as ndiir, mu woowaat maam Thierno.
Ubbi ko, ubbil plan bi. Waaw, plan baa ngi ci biir, ubbi ko. Waaw, sëñ bi daa mel daa bëgg ñu wan ko nit ñi. Kaay kaay. Maa ngi dugg ci lu wax. Ah kay, lii moo ñu fi dajale, wutum xaa, maanaam nit ñi dañoo war a xam ne ab liggéey dafay ne. Waaw, léegi dama bëgg nga ubbi ko rek. Est-ce que wan ko na ko téye. Suñu ndax maa ngi jégalu, bëgguma guddal sax, dafa sama xel rek, waaye li ma bëgg a teg foofu baaraam rek mooy ndax du bismillah. Foofu li ma fi bëggoon a wax tuuti, li ma bëggoon a dugal ci loolu mooy damaa gis ne wolof dafa wax ne mbuus deful lu gën pepp. Sëñ Muntaxa, bu fekkee daara ji mi ngi ko sosoon lu ëpp 30 at ci ginnaaw, di ko tabax, lu mu am def ci. Te sëñ bi nettali na ko barki démb, bi muy tàmbali daara ji dafa wax ne benn 60,000 la dajale jox ko sëñ bi, ne ko damaa bëgg nga dem wutal ma ci ay mbaar, ndax ñun dëkkoon nañ fi, biñ fiy dëkk ab sedd xaw nañoo rey, ndax ci sa néegi sàkket lañ dëkkoon. Ba mu ko tàmbalee noonu. Waaye li ma bëgg a wax dëgg-dëgg laa bëgg mu gaaw rek, mooy lan moo tax ginnaaw mbuus deful lu gën pepp, daara ji jànguñu ci yeneen daara alxuraan ju gën ji ñu fi jàng, lu tax sëñ bi mën a àggale yeneen i daara di ca def ay milliards defu ko fii? Question la. Ma wax ne nag man damaa jàpp ne yéen seen liggéey dafa jot, dafa taxaw, ndax yéene ja sëriñ bi amoon ci murid yi ba bëgg aw nitam fuñ dafa waxoon ne Seydina Ibrahima bañ ba tabax gi mu tabax kaaba gi dafa tax fuñ tuddee kaaba gi dañuy wax Seydina Ibrahima rek lañu tudd, kenn tudd ay ñooñam ñoom àndaloon di ko liggéey. Moom Sëriñ Tuubaa mu wax ne nag damaa bëgg man ëllëg fuñ tudd sama ñooñ tudd ma fa. Moo tax ma bëgg jumaa ji kenn ku nekk feeñ ci, ku nekk def seenu ñaq, ba tax mu indi woon ñuy joxe 28 dërëm. Man nag damaa defee ne sëriñ bi ci loolu la binaa ay afkaaram ba tax mu jàpp ne daara ji ñoñam ñoo ko war a liggéey. Ndax damaa jàpp ne fi mu toll nii moom bu ko tëlee woon it tëleetu ko moom xanaa, ndax ginnaaw université bi def na fa 37 milliards, te wax dëgg alxuraan rek dañ fay jàng, te fekkoon na ñu koy def fii, jaadu woon na kon mu war ko mën a àggaleel boppam. Waaye damaa jàpp ne nag sédd ak njabootam ab cër, te jàpp ne dañoo war a liggéey ci moom. Jàpp naa ne lii kon yéen la fi xaar, xaaru fi kenn nag. Comme ñun la fi xaar nag, bis bi li tax ahlu tarbiya woote ko, dëgg la, teraanga yi sëñ bi tudd na ko, baax na lool, waaye bisu feeñal la liggéey boo xam ne sëriñ bi tàmbali woon na ko bu yàgg, te kenn ku nekk war cee mën a def yëfam. Bu ñu tudd ñooñ sëriñ bi nag, sëriñ bi moom ku ne xam na ne xatalut, dafa yaatal. Képp koo xam ne am nga loo benn dërëm boo war a mën a def ci alxuraan te yàlla tax nga di ko def, aw yoon a ngi nii, barab boo ko mën a def a ngi nii. Jàpp naa ne su ma juumut ahlu tarbiyatu wa tarxib lii lañu woote, moo tax ñu taxawal bis bi tey. Xam yëg buñ yëg lii ma yëg nag ba jàpp ne lii ñoom la ko fi sëriñ bi waccal, moom ñoom la fi xaar. Jàpp naa ne moo tax tey ñu def lii ñu tuddee assemblée générale. Kon damaa bëggoon a wàcce rek dégg-dégg bi bañ gisewaat ko ci anam gu gënoon a gu gën a terre à terre, ñu xam ne mbir mi du daje rek wax dem, waaye jëf la. Nañ bàyyi xel ne ñetti étage la waroon a doon, sëriñ bi defar na benn bi, kon fondation moom dee na. Li ci des ñan la fi xaar? Ku ci jàppee sa bopp ne yow ci nga bokk nag, bismillah. Loolu lenn la ci li ma ci xam naa, bëgguma guddal ci waxtu yi ndax nit baaxawut a wax ci kanam kilifaam di ko guddal. In uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum.
Sëñ Abdou Lahad Thierno ak sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno.
Muxtaar, Muxtaar, Abdou Lahad Muxtaar.
Abdou Lahad Muxtaar mu wax ci kaddu waa Xidma, ñu maase ànd teewlu. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa sarak yu tedd yi nga toogal ak mboolem kilifa yi teew ci jataay bi yëpp, di lay yóbbante kàddu yu nuyoo ya gën a sell ak kàddu yu siyaare ya gën a kawe ci sunu kilifa bu baax bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ñaan suñu borom mu bàyyi nu ko fi lu yàgg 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 ba lii mu sembal Serigne Touba naalal ko mu àggale ko ci coobareem te nu ànd koog moom te mu sembaat yeneen te àggale ko ci barke Cheikh Khadim. Ma teew fi nag ànd ak Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Thierno, teewal fi daayira Moukhaddamatoul Khidma ci turu Serigne Afia Bousso. Di am mbégte lool ci jataay bu am solo bii nga xam ne fekkee nañ ko tey jii ci barab bu tedd bii, di barab boo xam ne jamono laaj na lool ñu wane ko ba ñëpp gis ko ngir jëf ju rëy ju am solo ji nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko fiy def. Yaakaar naa léegi rek bii yéeg maa ngi wax sëriñ Abdou Lahad mii ne ko sëriñ bi day àdduna dajale ci loxo, waaye kenn gisul fu mu am lu toll ne lii mu defal Yàlla, te mooy barab bii ñu nekk tey jii. Wëral Sénégal ba mu daj, doo gis këram dëkkukaayam bu toll ne lii mu defal Yàlla. Loolu nag bu amee lenn lu muy wane mooy wane ne Yàlla ñor na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu andi woon ñor na ko, waaye Serigne Touba mi nga xam ne moo fi wutoon ñaari yoon itam ñor nañ ko lool. Muy loo xam ne nag ab junj la ci bépp jullit, waaye ab junj la ci bépp taalibe. Li tax ma ne war nañ koo wane mooy bari na lool ñoo xam ne ñu ngi dund ci biir yoon bi, bal ci biir dëkk bii ñu nekk sax, te xamuñu taxawaay bu am solo bii nga xam ne moom la sëriñ bi di taxawee. Te taxawaay bi nag du bu bees. Sëriñ bi mu may laaj léegi naan ma ndax mas ngeen fee ñëw, ma ne ko ñëw nañ fi ay yoon. Yaakaar naa Sëriñ Mountakha mi xam na ko, yàgg na lool. Waaye ku gis li fi nekk ci ay doomi jullit yoo xam ne dañu leen di yar, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xam-xam, di leen tàggat ci liggéey, di leen tàggat ci jaamu Yàlla, di leen tàggat ci bañum rus, di leen tàggat ñu yem ci fa ñu war a yem ak ca la ñu war a yem, di jëf la ñu war a jëf tey moytu la ñu war a moytu. Yaakaar naa da nga xam ne sëriñ bi mu ngi bay wàllam ci toolu islam bi te nam ko war a bayee. Mu am nag lu ñu ci war ñun murid yi. Li ñu ci war ñun murid yi mooy taxaw temm fas yéene jàppale sëriñ bi nii mu jàppale liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi doxee ba egsi ci loxoom, lépp bi boppam da koo teg nee jël dëgmal liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Xam-xamam, man-manam, am-amam, alalam, lépp da ko delluwaat Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daf daan wax ne ku jëfal Sëriñ Tuubaa, murid yi ñoo la war a fay. Kon moom nii mu bàyyee léppam dëgmal Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, suba ngoon, daraam seenatul jëm fenn lu dul ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi, murid yi ñoo ko war a wutu ci seen lii nga xam ne moom la taxawaloon, te taxawaloon ko boppam lu jiitu muy nekk Sëriñ Tuubaa. Na murid yëpp bàyyi xel ne barab bii bokk na ci barab yi gën a am solo ci yoonu murid, ndax barab la boo xam ne li muy taxawee dafa am solo lool, te mooy ndaw lii door a jóg ñu taxawu ko, samp ko, ba bu ëllëgee fu mu dem man faa nekkaat jëmmi Sëriñ Tuubaa ñuy defaree. Sëriñ Tuubaa lii rek la fi nekk woon, mooy dafa nekkoon mennum Sëriñ Tuubaa defar ay Sëriñ Tuubaa yu baree baree bare, ñu ko mag ñi waxe woon, ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom barab ba nga bàyyi ko woon, ba nga fa delloo, da ngaa doonaat am Sëriñ Tuubaa, doon fa lamp buy leeral ba nii foofu ba foofu fépp leer, ba fu leen demoon ci réew mi, te ku nekkoon ci Sëriñ Tuubaa dellu fa, ba nga fa delloo leer la. Tànk yooyu rek moom la sëriñ bi taxawaat ci barab bii. Kon nag am nañu warugaru taalibe yépp, lépp lu waay man ci jàppe ko ci barab bii ba du laal suuf, nam ko waxe woon, bu mu laal suuf nga def ko. Xam nañ ne su fekkonte ne ku mbirum boppam rek ñor la, Mbirum boppam rek ñor la. Lii fekk mu tàmbali ko ba mu ko tàmbalee yàgg lool. Su lii mu yor tey ñëwee ci loxoom, boo fi ñëwee da nga yëg ne soppiku bu rëy am na fi, ndax taxawee na ay taxawaay yu rëy. Waaye da ngay gis ne taxawaay yooyu sax ñàkkul dox na diggam ak mu mën a def fii lam fi bëggoon a def dëgg-dëgg ci wàllu boobu. Kon nag ñun ñoo ko war a wut te foofee mu waroon a taxaw, taxawal ko fa. Kon sëriñ bi, ñu ngi soññi suñu bopp, di soññi suñu bokk taalibe yépp, ñu bàyyi xel barab bii ci lu koy dundal ci fànn yépp, ki am xam-xam, ki am alal, ki am ab dund, ki am ay yére yu ñu war a sol, ki am jëf, xelam mu rafet sax mu mën a jubbanti doxinu daara ji, soxla nañ ko. Suñ daara yu ndaw yi ñu am ci suñuy kër rek soxla nañ fa yooyu yëpp, rawatina nag ku dajale lu toll nii ci doomu jullit yi ngir di leen taxaw ba bu ëllëgee fuñ dem mën a taxaw, man faa wóotu jëmmi Sëriñ Tuubaa, mën a defar barab yooyu ñu jëm. Te ndaw ñi nag ci la lépp ëllëg nekk, ci la lépp ëllëg nekk. Suñu baaxee ëllëg yi réew mi day baax, waaye suñu baaxul maara deetal Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dañuy wax ne wax wan ma sa ndawi réew ma wax la bu ëllëgee fu seen réew di mujj. Waaye ndaw yii nga xam ne ñoo nekk fii nag ak niñ leen fi tàggate ak liñ leen fi formé, yaakaar naa ne su fekkoonte ne Sénégal gépp foofu wa kilifa nekk def na fa lu mel nii, yi ñuy ragal ak di ko gis ci ay jàdd-jàdd ak yeneen mën naa bañ a am. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax ci xéewal gii mu ñu defal, ci boole ñu ci liggéey bu am solo bii. Tey ñaan ñu yàgg koo taxawee lool, sëriñ bi gën fa yàgg lool te wér, te yàggal fi itam njabootam bu tedd gi. Di sant Cheikh Ibra Sëñ Lamp mii nga xam ne moo ñu yëgaloon bés bi ngir ñu ñëw teew fi ci ndigalu sëriñ Maam Thierno. Di yemale foofu kàddu yi, wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yëpp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax. Maa ngi leen di jot nuyoo bi nga xam ne moom laa bokk ak sama bokki bopp yi, di njabootu Cheikh Amadou Bara, tàmbalee ko sëñ Mamour ak mboolem rakk yi nga xam ne ñoo fi teew. Di nuyu njabootam yëpp, di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñëpp, di nuyu bokk daayira tarbiya, di nuyu bokk daayira tarqiya ak daayira bokk yi nga xam ne ñu ngi daa si, waaye di nuyu suñu gan bopp yëpp yi nga xam ne dañoo ñëw tey fekk si jataay bi, waaye fekk si bis bi, fekk si waa ahlu tarbiya. Di nuyu ñëpp, waaye rawatina waa Moukhaddamatoul Khidma bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Makhtar ñëw na fi léegi, ànd ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, ñëw ci ndigal Sëriñ Afi Makhtar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jataay bi nag dafa yàgg, moo tax wax ji du mën a bari, ndax ay kàddu lañ fi jiitu yoo xam ne kàddu yu am solo la. Bu dee ahlu tarbiya bi nga xam ne ñoom ñoo woote jataay bi, ñoo woote bis bi, ñoom dafa am ko wax ci seen tur, muy sëñ Mountakha Diagne, waaye macha Allah, kàddu yi leer lool te rafet, te leeral ci lépp li nga xam ne ñoom tax na ñuy woote bis bi. Bi ñu noppee itam, ñu dégg fi ay kàddu yoo xam ne ñu ngi jóge ci keneen ci ñoom te nekk seen mag, seen baay sa daara di Ibra Fall. Kàddu yooyu rafet lool. Ñu dégg itam kàddu yu bari jóge sëñ Mountakha Diagne, waaye kàddu yi nga xam ne moo jóge sëñ Abdou Hakim yi. Kon daara ji bu dee lu ñuy leerlu dafa mel ne laa jàpp nañ ko.
Bu fekkee ne dañuy liggéey, ñu leeral liggéeyu ahlu tarbiya, dafa mel ni lépp daa topp, kon soxlawul ñu ci dellu. Ab soññe rek la, ndax ahlu tarbiya boo doon tënk ngay wax ne mooy ñi nga xam ne dañoo yaroo ci daara tarbiya yu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Bu ñu seetee kañ la daara ji sosoo, danañ gis ne dem na ci 60 at, ndax ñu ci jëkk a dem ci gën a bari 1964, 1965, 1966 la fi dikkoon. Ñu fàttali ne waxtaan bi fi ne dañoo seetlu loolu. Defe naa ne ñu ngi ko Fall waaye kenn rek lañ ci muy Modou Fall wala ca Mbour.
Fall ba ca Mbour.
Nga xam ne 1966 fekk na ko, waroon na dem sax soldat, Yàlla ko ñëw ci daara loolu boobu sëriñ bi dañu tarbiya aw nit, ngeen tàggat ci ab liggéey ak jaamu Yàlla ba suñu loolu ñi nga xam ne jaar nañ ci moom itam te liggéeyal ko ngërëm leen ba ñu demee, ñoom ñoo dajaloo waat waxtaan sos lii, sos taxawaay bi nga xam ne bëgg ngeen ko taxaw ci sëriñ bi. Te loolu dem ci 30 at ren. Daara ji moom boo ko dee seet moom itam am na 30 at, waaye liggéey bii ngeen di liggéey am na tey 20 at. Muy liggéey bu am solo boo xam ne nag li may wax keroog ne lu baax doy moo tax si liggéey ko, waaye dëgg la, lu baax doy, ndax ku liggéeyal sa sëñ ba mu gërëm la, bu fekkoon ne lu baax la doon doy, kon man nga ne foofu nga yem. Waaye ginnaaw bu fi jógee nag nga jaay nag ne fas yéene ko yéen taxaw ci wet sàngam, loolu lu am solo te mooy xam lu ngeen xam yitteem ak bëggam ak taxawaayam ci daara moo tax ngeen def lii parce que yéen féete muy lu am solo. Bu ngeen tàmbali woon ko mu sew lool, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, dem na ba dijji na, rëy na, waaye nag àggagul. Dañoo bëgg ngeen gën a góorgóorlu bu baax, gën a laxasaayuwaat. Maa ngi wane plan bi léegi sax, xam naa leerut, waaye danañ ko leeral, naa ko jox la communication mu leeral ko ba ngeen xam li sëñ bi naaloon nu mu toll. Nga xam ne lii benn wet rek la ci. Bu ko defee bu boobaa di ngeen gën a xam, daa leen jox plan bi, leeral leen ko, leeral ko itam ñi nga xam ne ñooy wàllu ñooy wàllu communication, ba mu gën a leer ci ñoom. Ngeen xam ne sëñ bi lim naaloon fii benn bu doon ñett wala ñeenti at benn la def, ba benn boobu àggagul. Kon loolu itam lu am solo la, ñu xamee ko noonu. Ngeen di ko liggéey ci ñan? Ko liggéey ci sëriñ bi ngir alxuraan. Ndax sëriñ bi ni ko waxee léegi, dafa def alxuraan daaraam, daara joo xam ni moom la masa def yitte. Maanaam deful lu mu gont, ni ko suñu laa doon waxee ci benn mbir ne deful lu mu gonte, waaye lu mu xëyee la woon, kon ndax ba fa lay dafa fekk. Bi ngeen gisee bi liggéeyu Cheikhul Khadim bi accès ci loxo ñu jëkk université bi, dafa fekk ne xam-xam daf koy ndax yàgg na fee woo borom xam-xam dëkk bi yëpp wala fu nekk ci réew mi, woo leen ñoom teral leen ngir teraanga teral xam-xam. Yàgg na fee jóg dem ci ay barab yoo xam ne da ko doon xooli te daara bëgg alxuraan rek. Daara ji keroog bu koy sos, bis bi muy def yitte ci taxawaay, dafa seeti woon daara yi sëñ Mor Diop ca Ndar. Bi mu dikkee la ne gëm naa ne nag léegi am na liggéey, kon xam naa ne léegi ci la sax daara ji keroog. Daal di wax ne Sëñ Tuubaa kenn waru ko gën daara, kenn waru ko ëppale fu mu keroog la ko sos, daal di koy tàmbalee. Tàmbalee ko nag ci lu néew, waaye boobu it lu bari la fi moom, ndax jamono bi loolu bi ndax mooy 30 at ci gannaaw daara ji màgge na ñu ngi nekk Sëriñ Bassirou Daara ji magee na 10 at, muy nekk Sëriñ Tuubaa magee na 10 at. Kon loolu mu 20 at yu topp. Loolu kon boo ko seetee ci gannaaw, nga xam ne yéene la ak pëstéef ak façon liggéey, waaye dañu waaye nag ñu jàpp ca waaye ñu mu àndal it, bu ñu demee ba xam loolu, ñoom ba ci seen liggéey bi tey. Kon liggéey boobu dañ leen di soññ bu baax ne rafet na, rëy na, baax na, waaye gën leen góorgóorlu te gën jëm ci kanam ba naal mi nga xam ne moom la naaloon lépp sotti ca leer. Ñu ngi koy junj léegi ci kaw ngeen kenn ku nekk sa njaboot wala ku la soob wala ku mu soob ci ak bu xam nga bëgg te lépp lu baax mu gàttalu ko ci jéem ca alal. Te sëriñ bi kat ba muy wax ca barab bii: واغفر من بنوا بناءها وختموا، واغفر من أمرهم في جميع وجميع من أعانهم. Kon ñëpp dugg nañ, ñëpp bokk nañ ci, boole na ci ñëpp. Kon nag loolu itam ñu def ko yóbbal, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ba xam ne kon lu ci waay def te defu ko yéene ak positif, dana dugg ci liggéey boobu sëñ bi wax. Ndax sëñ bi moom barab bi ci boppam pàkk bi la moom, lu fi waay def ci lu baax moo ko def, rawaat na lu jëm ci diine, rawaat na lu jëm ci alxuraan. Kon taxawaay bi mooy noonu. Daara ji nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bi ko sëñ bi sos mel na ni tuuti woon na, ndax am na kuy junj léegi ne 60 junni yu amoon la wax ne nañ ma ci jëndal ñaari baraag ma def ko ndax man koo tàmbale. Te wax na dëgg, noonu la demee, baraag yi bi fi jógee yàggul dara. Kon loolu lu am solo loo xam ne dañ ko bàyyi ko xel. Yàlla def ci barke, def ci tawfeex. Boobaag léegi li nga xam ne génnee na ko, ñoroon na ko ci meññeent, meññeentu lislaam ak meññeentu alxuraan ak meññeentu xam-xam. Boobaag léegi nga xam ne toll. Yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo sosoon ko, bu ñu ko ko tey, danañ ci am jafe-jafe ci xam li ko ñu toll. Kon loolu ak barkeel. Ñi nga xam ne jaar nañ fi jàng na képp dellu ñibbi, te sëñ bi def na xam loolu. Ñi nga xam ne jàng nañ fi dem, sëñ bi def na xam loolu. Te jàng nañ fi alxuraan, mbooloo mbay tar nañ fi, mbooloo mbay bind nañ fi ay kaamil, mbooloo mbay jàng nañ fi, bay jàng nañ ay fooy. Kon loolu mel na lan ca bëggoon, mën na Yàlla barkeel. Waaye nag lu baax du doy, ba tax lu baax a jóg ak yi àgguñu fa. Kon loolu ñëpp dañ ko war a gën a taxawaat, xoolaat ko bu baax a baax. Waaye bi loolu amee ba noppi nag, li may sant ahlu tarbiya bii, bi ma gisee jëmm yi, dafa mel ne dañ ma joxaat ab seetu, ñu xoolaat suñu gannaaw ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje tey. Li ëpp ci li ma sa jaar ci daara ci laa gis naa leen mu doon mbégte tudd mu rëy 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 rëy, moo xam ne nag dañ koy dund ak ñoom, di nekk ak ñoom ci daara, xam ne moom sax bis bu ne dana am ñu fi dajawaat, ndax gis nañ fi ñu xam ne macha Allah, yàlla yàlla xeeb doon.
Amiin.
Yàlla yàlla xeeb doon.
Amiin.
Waaye ñi nga xam ne dañoo jaar fii ci daara ji, ci bari ñoom teew, muy daayira bi nga xam ne moom si tuddee Al Irada wal Himma, ñoom defe naa ne ñu ci bari ci ñoom teew nañ. Ñoom nag ñu ànd nag fédéré, fédéré boole seen bopp ngir nag mën a taxawal lu mel nii, ngir mën a taxaw daara ji, mën a taxaw sëñ bi, gunge ko ci daara ji. Kon moom bu fekkente ne sëñ Abdoulaye bi ñu ko léegi, bu fekkee dafa dem ca liggéeyu Seex Xaadim bi yóbbu lépp lu mu xalaatoon ba liggéeyu Seex Xaadim bi ak seegul ci moom, mu mën ne ko ñukk jëm ca loola, warees na koo mën a fobal loola, aw ko ca taxaw ko ca. Kon loolu itam lu mën a dégg la, wax ju rafet la, wax ju rëy la, yoo xam ne si ko dégg. Kon dana ma ci mën a wax dara, ndax Sëriñ Abdou Hakim wax doy na, jaar na ci sëriñ bi ak tarbiyam ak njàngam ak njàngaleem, sampaat daara yi mu samp yëpp depuis 1959 ba léegi si. Te booba da daan jël ay njabootam di leen yóbbu ci yeneen daara yi am ci yooyu yaakaar, ba bis mu xëy ne day sos daara yi boppam, ndax loolu tumuraanke gi ak sore gi ci dongo yi neex. Bu sañoon dongo yi jàng, bu sañoon ñu leen gis, bu sañoon ñu leen di wax ñu dégg, ñu def ñu gis. Loolu mooy sababu mu indi fii. Kon mënuñu lu dul jaajëfal leen bu baax. Gannaaw bu ñu leen soññee yéen ñëpp, jaajëfal leen. Te wax leen ne liggéey baa ngoog, liggéey bu bari la, liggéey bu des la. Waaye alhamdulilah, képp koo xam ne doon nga yoonu liggéey, doon nga yoon bi, waaw, sant Yàlla ko wéy rek. Da ngeen doon ngeen yoon, ndax lii ngeen def nii, def ngeen ko fanweeri at te kenn xamul ko. Muy liggéey bu nëbbutu, te lislaam boobu liggéey rek ci. Waaye nag ñaar rek la, nëbbutu ci lislaam ñaar rek la. Nga nëbbutu ngir bañ a yëg sa bopp, ngir bañ a nit sa bañ a yëg. Waaye nag boo demee ba am tam ngir ba dëgër, sañ nga li ngay def rek tasaare ko ñëpp yëg ko ba mën ca lu ñu def am nga tiyaaba, yow lu ñu def am nga tiyaaba. Loolu mooy liggéey lii lañ ko jàppale. Kon loolu bu koy jàppale am solo lool. Kon ci gàttal, mbokki taalibe yëpp, ñu bokk ci daayira Ahlu Tarbiya, ñu bokk ci daayira Al Irada Hikma yëpp, nañu àndandoo ak bépp taalibe boo xam ne Yàlla xiir na la ci nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wetu Alxuraan, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bu ñu ko defee ni mu gàtt, yaakaar naa danañ mën a am liñ ci bëgg. Ndax plan bi bu ñu ko defaree jamono yooyu, bu ngeen gisee plan bi, ñu ngi ci fekk ñu bind ci 315 millions. 315 millions yoo xam ne 2000, yoo xam ne 1996 la woon, yaakaar naa lu doon moom léegi. Kon nag ngeen xam ne bu jegewul bu matul milliard la jege lool. Kon nañ ci góorgóorlu, ngeen ca taxawaat, ngeen xam ko, ndax li muy liggéey wala fi mu jëm mu xam dana ci baax. Moo tax ma ne danaa ko jox journaliste yëpp, ñu affiché ko, xool ko, wane ko, ma ne ko def sax gën a yaatu, ba ñëpp mën koo xam. Ñu ngi sant ñëpp, tàmbalee cant gi nag ci Cheikh Mamadou Mountakha mii nga xam ne moom moo pakala, nga xam ne moom ba sëñ bi sosee daara ji keroog ba léegi moo fi nekk. Demul fenn, demul guddi, demul bëccëg. Ànd ko Mountakha ak daal ñoom ñu ànd ak ñëpp. Ñu leen ci jaajëfal bu baax. Ñi ñuy jaajëfal Ahlu Tarbiya, ndax ñoom tam ci Ahlu Tarbiya lañ bokk. Ndax seen ndigal daa nekk fii, mu nekkoon fee ñu dem ca tool. Ndax murit moom boo joxe sa bopp, da ngay joxe rek te Yàlla tax. Fu seen ndigal nekk. Kon noonu lañ leen def. Sëñ Mamoor mii di jëw ñi nga xam ne naka jekk moo ànd ak daara ji, te mos cee yokkat, mos cee dellu gannaaw, te saa yu nekk ku fi nekkul ci ñun ak ku fi nekk ci noonu la yemale. Mi ngi ci wax lu nekk. Kon moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax, jaajëfal njaboot bi yëpp, ndax bëgg-bëgg bi benn la, yéene ji benn la, te Sëñ Tuubaa moo taxaw fii ne aw ma doom, aw ma jarbaat, aw ma mag, aw ma rak. Kan laa am? Taalibe boo xam ne dafa ñëw fii joxe fi boppam, ni ko taalibe yi defe, ñu di ko digal muy def, ñu di ko tere muy bàyyi, li ñu def ci taalibe yi def ko ci. Kon muy foofu rek lañ nekk, ànd ko yéen ni ngeen ko bëggee, incha Allahu saa yu nekk bu ngeen geesu ko gis, ñu ànd ko yéen, luñ ci xam wax ko, luñ ci mën def, incha Allah foofu la. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm soxna leen ko waxee, wax nañ ko ay yoon, waaye mu jàppale leen ci wax bi, ñoom itam ñu am ci taxawaay bu baax, ñëw bindu, di def seen alal, di def seen doole, di def seen bopp. Kon yoon waa ngoog, jigéen ñaa ngi, macha Allah, seen soxna, ñoom itam barki bii ñoo leen fekkee ci waaj bi, am na ko leen waxoon ne leen lii ngeen def woyofut, lépp lu ngeen bëgg ngeen ko gis, te ànd ak seen borom kër yi te muy dëgg ci yéen, da ngeen góorgóorlu seen kéem kàttan. Lii Nga xam ne moom la seen kilifa yi bëgg ci njaboot bi, na ngeen leen ci ànd ak ñoom te jàppale leen ci. Ndax nit kat lépp lu nekk nekk moom dong, bu dee bànneex ci bànneex bu yàgg. Waaye loolu nekk tam bëgg tam nekk ci yow, te nga jàpp ne am na njëriñ ci yow, te nga jàpp ne am na njëriñ sa dund, nga jàpp ne am na njëriñ tey, jàpp ne am na njëriñ ëllëg, ngay fexe sa njaboot nekk ca loolu. Kon soññi leen njaboot bu baax, góor ak jigéen ñëpp daal. Ñu soññi njaboot bu baax, moo mën a defar, moo mën a dimbale ba nga xam ne lii ñu gëm yaakaar, melokaan yi ñu bëgg def mu sax. Ñu ne ko léegi defe naa seen bu fekkee ne mbir da ngaa caa séen man ne képp ba ne ñëwul ca boo déggee ne ñëwul ca, moom mbir jërul am yaakaar. Boo amee yaakaar yow la yaakaar am yaakaar, waaye yaakaar dëgg bu nga amee ci njaboot boo xam ne dañoo nekk ci yoon, tegu ci yoon, nga leen sàmm, nga gis ne kat li nga bëggoon ñu bëgg, li nga yaakaar ñu yaakaar, li nga gëm ñu gëm, loolu moo mën a dolli yaakaar ci lu war a dox jëm ci kanam. Saa yoo gisee loolu sa xel sañ nga mu dal, ndax nit ki dafa am lu mu sañ loo xam ne boo ko defee dañ koo teg ci màndarga yu wér. Am loo xam ne boo ko yaakaaree te tegoo ko ci mel na màndarga yi, da nga ko yaakaare sax. Kon nañu taxaw njaboot bi, soññ leen, soññ leen, jàppale leen, waaye taxawu leen, nàggat leen, jàppale leen ba li nekk ci mun a gas néew mu mën a nekk ci ñoom, ndax loolu rek moo am solo. Sëñ bi junj na ko léegi, Sëñ Tuubaa dafa ñëw ne cundum moom dong fu mu dem ñu ne bu fa yàggee day jël seen cuub mu dem feneen, waaye ña ko Yàlla booleel ba mu defee ci ñoom li mu bëgg a def ci ñoom ba àggal wàcc leen bi daal, fu waaye nekk na ko fa am Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne sax li waraloon dëgg tubaab yëpp Njaaréem, dafa am làbbe bu leen wax ne Ahmadou Bamba ne bu ngeen ko bàyyee fee ca àll ba moo ko dongaam mu def leen li mu bëgg a def ci ñoom, bu noppee képp ku ngeen seen leen am Ahmadou Bamba da ngeen koy indi fii ci taax yi, donc ngay jaxasoo tubaab yi, jaxasoo naar yi, jaxasoo waa àddina, bu ko defee lu bon bon dana am lu ca gàllankoor. Loolu moo waraloon ñu leen ko Njaaréem. Waaye moom dafa ko gàllankoor amee, ñu suñu xol set na, suñu xel dal na bu baax a baax, xam nañ ne Sëñ Tuubaa moom am na. Kon nag loolu nañ ci góorgóorlu bu baax, jàpp loolu, jàpp njaboot bi dëgër, dañ mën koo def. Bu ko defee sëriñ bi moom li ñu war a xam ci moom xam nañu bëgg lu baax, dox ci lu baax, sàkk lu baax, wut lu baax, guddi ak bëccëg, sax ci tàkk dàkk. Loolu itam ñu leen ci góorgóorlu suñu kàttan. Ku ko xool am na Cheikh Mamadou Fall mas naa wax ni suñu borom day sëriñ boo ko nee dann Sëriñ Tuubaa, boo ko nee dann suñu sa jàll daw wuti ko, boo rawul say morom, boo ko defut say morom duñ la jot, boo ko defut say morom duñ la jot. Kon booy roy ku baax te diggante loolu, loo ca am boo melul ne moom itam mën naa am mbooloo mu bari dañ bëgg a mel ne yow du mel ne yow. Kon nañu góorgóorlu bu baax ñun ñëpp, taxawaate xoolal suñu kilifa, ñaanal ko suñu borom bàyyi ko fi te wéral ko te àggal naan lii mu naan te lii wenn la ci Yàlla na àgg ci loxoom mu àggale ko, maanaam mu tof loo tof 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 ba mu sotti ko tabaarkalla. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Maa ngi yónnee nag nuyoo bu baax a baax a baax ci sëñ Afe ak mboolem ñi ngeen bokkal daayira ba. Ngeen xam ne dañoo bëggoon dañ leen doon seeraloo rek, ngeen xam li nga xam ne moo fi nekk. Bu ko defee nag bu ëllëgee leen bu ngeen ci dégg da ngeen xam dëgg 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 li xew. Ñi nga xam ne sëñ Aatu moo leen teewal sëñ waaw, ñi nga xam ne sëñ Youssou moo leen teewal ñu leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen gërëm ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yóbbaale communication bi, ñoom ñëpp itam ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax. Ak daal ci gàttal, ku fi teew ci aw góor wala aw jigéen wala aw mag wala aw ndaw, ñoom ñëpp ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan. Amiin. Mi ngi mel ni am ak indi. Amiin.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.